بسم الله الرحمن الرحيم.
تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها
بسم الله الرحمن الرحيم.
مسد.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, yéen mbokk yi jëm mooy di nuyu kilifa yi fi nekk yépp, ñi jóge ci yeneen barab ak ñi ñu fi fekk si. Di nuyu kilifay daayira bi nga xam ne ci seen yitte ci la ndaje mi amee, di leen ci ndokkeel itam, muy ndajem diine, ndax ndaje moo xam ne dañ ciy dundalu mbokk, loolu diine da ko gërëm. Kon ñu ngi nuyu mbokk yépp, di leen sargal, di am mbégte it nag ci teew fi, ndax bokk ci ñi fi war a teew. Bu ma santut gay it, am naa ab cër ci dëkk bi, te loolu ñi ma xam-xam nañu ko. Kon maa ngi nuyu mbokk yépp, di ñaan sunu boroom yëngu yépp Yàlla barkeel ko. Déplacement yi nit ñi def ngir ñëw fii te bëgg a dundal ak mbokk rekk waral ko, Yàlla na Yàlla nangu lépp te gërëm ko. Kon xam naa ni ko sëñ bi waxee léegi rek, tënk lay mën a doon ndax nii waxtu wi demee. Ay mbokk nag bu ñu dajee, baax na fàttali leen seeni warteef ci mbokk gi ñu bokk. Xëy na loolu mooy li gën a am solo ci jataay bi, ñu xam ak mbokk lu rëy rëy la suñu boroom, lu ama am solo la, loo xam ne mat naa mën naa texeel nit ki, waaye mën na koo texee dil. Fonk ko ak dundal ko mën naa tax nit ki am texeeg àdduna ak àllaaxira, waaye sàggane ko it mën naa tax nit ki am ay daan boo lëgee. Loolu lu sax la, ndax lan la? Mbokk dogalub Yàlla la, kenn mënta fexe ba bokk fooy bokk. Yàlla lay soob mu boole la fenn. Lu Yàlla dogal lu ne nag, wartee fi jaam bi mooy mu dundal ko, fonk. Kenn ku ne ña nga bokkal, Yàlla la soob nga bokk ak ñoom. Bu ñu jagee, santal Yàlla. Bu ñu melee ne leen neneen nit bay ba nga muñ. Kon ku am mbokk yoo xam ne seen cosaan yépp jàngale diine ak yare ci lislaam lañ leen xamee, loolu sant Yàlla ci war, te mooy li dajale mbokki jëmm yi fi tey. Sunu borom moo ko dogal, te lu Yàlla dogal daa war a neexub jaam. Wa huwa alladi xalaqa min al maai bashara fa jaalahu nasaban wa sihra wa kaana rabbuka qadira. Moo di ne sunu borom mënoon na lu ne, nu ko neex rek bind nit ñi, waaye moo tànn def leen ñu nekk ay mbokk. Loolu lenn la ci li ñu war a xam ñun ñëpp ci luy firndeel am solo mbokk, mooy yëfi Yàlla la, ni ko wolof yi waxee, ak mbokk alal Yàlla. Alal Yàlla nag sàmm la laaj ak dundal ak jox waruma. Sàmm ak mbokk it bokk na ci mbokk yi li tax ak solom. Bari na ay atte ci lislaam yoo xam ne bu ak mbokk dund sàmmuñ ko, kenn du ko mën a dund. Xam nañ ci lislaam ne jël nit def ko doom, mu war laa doon na nga war koo doon, dafa xaraam. Maanaam kenn amut sañ-sañ ci lislaam jël koo xam ne du sa mbokk nga yéegal ko saw askan, dafa xaraam ci lislaam. Kon bëgg na kon ñenn ñi bokk ñu ne ñu xam ne ñoo bokk war a dundal mbokk. Kenn sëñut jekki-jekki jël nit rek ne ko yow def naa la sama doom, bind ay kayit ne maa ko jur, mën na maa doon, mën nga ko doon. Boo ko defee def nga lu xaraam.
Amoon na lu jiitu lislaam. Yonent Yàlla Muhammad sax defoon na ko. Zayd ibnu Haarisa, yonent Yàlla sa la ko goreeloon, daf ko doomam, ba dañ ko daan wooyee Zayd ibnu Muhammad. Waaye bi Alquran ñëwee ne: "Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiin", ca la dindi loola, ñu di ko wooyee turu baayam. Kon kenn sañut ci lislaam yéegal ci askan wi ku ci bokkul, kenn sañut. Loolu day wane ne ñi ci bokk, Yàlla leen ci boole, kenn amul sañ-sañu dugal ci keneen. Loolu ak am solo guñ mat a bàyyi xel la, mbokk yi. Lu tax ci lislaam ku jotee ay góor ak jigéen, bu ñu jotee ci anam gu dëgganut, ñu caw leen 100 yar mbaa ñu rey leen? Bañ nit ku ñëw ci àdduna te amul askan wu leer, moom lislaam di bañ. Loolu day firndeel ak mbokk gu am solo. Ku ñëw ci àdduna te andiwoo fi askan wu leer, ña la fi indi war nañ leen a caw mbaa ñu rey leen, ndax dañoo bëgg ku ñëw ku ne ñu xam fu leer foo bokk, ñu xam ñi ñooy say bokk. Lu tax it koo xam ne danga wax nit ne ko sa baay juru la wala dangaa def nangam, ñu war laa caw 80 yar? Bañ ku yàq derub jàmbur wala yàqu askanam. Kon att yooyu yëpp am ci lislaam, dara waralu ko lu dul bëgg nit ñi sàmm seeni askan, ñu xam ko, mën koo dund. Lu tax ci lislaam ñu araamal kenn sëñ te boole ñaari nit ñu bokk ndey ak baay, wala ñu bokk baay, wala ñu bokk ndey, nga yorandoo leen? Ndax xam nañ li ne ci ay jigéen ñu bokk borom kër, faw bu ñu yeexee mbokk yàqu. Lislaam araamal bunt yi nga xam ne yépp ak mbokk gu yàqu mën na caa juddoo, mu ne bu ko kenn def. Kon bëgg na ku ko sàmm dundal ko, bëgg na ku ko sàmm dundal ko. Bi ci des it, dañuy wax ne li ñuy tudde ak daruriyatul xams yi nga xam ne moo tax diine daanaka at yépp ñu sës ko ci diine, ak mbokk ci la bokk. Moo tax sunu Boroom réyal ko lool, wax ci loolu mu wax ne: "Wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi wal arham." Moytu leen Yàlla, waaye na ngeen moytu ak mbokk, ndax mën naa texeel nit waaye mën na koo alagi. Loolu lu ñu xam la, mbokk yi. Kon Yàlla moo digle ku ko jokk, dige ci tëkkoo ci. Loolu ñu ñëpp war nañ koo xam. Bari na lool ay yiw yu ci feeñ, mooy ne lépp looy def ci lu baax, def ko ci sa mbokk moo gën nga def ko feneen. Lu baax lu waay di def, def ko ci sa mbokk moo gën nga def ko jàmbur. Yonent alayhi salaam moo waxoon ne sarax de baax na, saa boo saraxee am nga tuyaaba, bu fekkee da ngaa sarax miskin, waaye boo saraxee mbokk ñaari tuyaaba ngay am. Am nga yoolub sarax ba noppi am nga yoolub jokk mbokk. As-sadaqatu ala al miskini sadaqa, wa ala di rahimi ithnatan sadaqatun wa sila. Nga xam ne kon lu baax lu waay di def, boo ko defee foo ko def dana am, dana la jariñ, waaye nag nga def ko ci sa mbokk mu ëpp njariñ, ndax day fulu, ñaari yiw ngay am: yiwu lu baax li nga def ak yiwu jokk mbokk. Bokk na ci li tàbbal aljanna. Yonent alayhi salaam noon na: yii ma leen di wax, bu ngeen ko defee, bu ngeen faatu tàbbi aljanna. Bu ngeen fexee ba si tasaare nuyoo seen biir, yéen ñëpp ngeen fonk di nuyoo, ku romb mbokkam ne ko asalaamaaleykum, mu ne la waaleykum salaam. Ngeen fonk joxe ay ñam, di berndeel nit ñi, fonk jokk seenu mbokk, fonk julli guddi bu nit ñi nelaw, bu ngeen faatoo tàbbi aljanna ci jàmm. Yaa ayuha nnaas, afshu salaama wa at'imu taam wa silul arxama wa sallu bil layli wannaasu niyaam, tadxulul jannata bi salaam. Yi nit ñi gën a bëgg it, jokku mbokk am na ci solo. Yi nit ñi gën a bëgg, yi nit ñi gën a bëgg mooy gudd fan ak wërsëg. Yonent alayhi salaam nee na jokk mbokk dana ko def. Nee na koo xam ne bëgg nga Yàlla yokk sa wërsëg, guddal soo fan, na nga jokk sa mbokk. Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa an yunsa lahu fi athari fal yasil rahima. Kon ndeke yu baax yi nit ñi bëgg, bunta ngi ni boo xam ne mën na ko may, mooy fexe ba sunuy mbokk ñu di ko jokk. Waaye Yàlla tëkkoon na ci, waxoon na ne man maay Yàlla, maay Raxmaan. Ci sama tur woowu di Raxmaan ci laa sose baatub rahim, ji firi ak mbokk. Wax ne képp ku jokk ak mbokk, man Yàlla ma jokk la.
Waaye ku dog ak mbokk, man Yàlla ma dog la. Jokk mbokk mooy li la ci war ci sàmm ak dundal nga def ko. Jokku Yàlla mooy Yàlla ubbil la bunti xéewalam, aar la, sàmm la. Waaye dogu Yàlla nag mooy Yàlla xañ la yiwam, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokk yi it doole la. Ku ngeen gis ñu néewal ko doole, daa néewi bokk mbaa ay mbokk ma dañ ko seetaan. Gis ngeen la yonent Yàlla Shuaybu, la ko mbokkam ya waxoon, la ko noonu lislaam ya waxoon: sa mbokk yi rek a ñu jaaxal, waaye kon ñu sàkkal la pexe. Walaw la rahtuka la rajamnaak wa ma anta alayna bi aziz. Ñu xamee ci kon ne ndekete am mbokk fonk ko doole la ci doomu aadama ji. Su ko fonkee dana ko jariñoo, bu ko sàgganee dana ko lor. Kon lu rëy rëy la loo xam ne kenn ci nun waru ko umpule. Bi ci des it nag, ñu bàyyi xel ne li ñu wax ne alali Yàlla, yomboon na Yàlla mu bind nit ñi te duñu am bokk. Lu Yàlla mën a def la, te def na ko. Malaaka yi ñoo ëpp mbindeef yi nit ñi fuuf, te malaaka amul ndey, amul baay. Yàlla mënoon naa bind doomu aadama yi noonu. Mënoon na leen a bind it, wutal leen i mbokk te du leen sant ñu jokk ko. Def na ko. Mala yi ñoo ëpp nit ñi. Menn mala mu jokk mbokk war amul. Am nañ ndey, ami baay, ami bàjjen ni ko nit ñi amee, waaye ku juddu dem, ku màgg dem. Doomu aadama rek la Yàlla bind, wutul ko ay mbokk, sant ko mu jokk. Loolu nit da ko war a xam. Lii mag ñi wax naan kenn nit mën naa ëppulee ay mbokkam, waaye mënta ëppi mbokkam. Wax ju wér la. Nit mën naa ëppulee bokkam, waaye mënu leen ëpp. Te ci lislaam, ni ngeen ko xamee, kenn sañu koo génn, kenn sañu te génn sa mbokk. Moo tax ñu bëgg àq yi ak mbokk am, ñu di ko bàyyi xel. Day mel ne loolu mooy li ëpp solo ñu war a bàyyi xel, mooy àq yi nga xam ne ak mbokk am na ko, kenn ku ne war na koy bàyyi xel, ñu di ko fàttalante, di ko sàmm. Àq yi ci jiitu mooy ak mbokk dañ ko war a xam. Lu jafe ci jamono léegi, nit ñu bari tey xamuñ seen kenn. Léeg-léeg sax boo koy leeral diw li nga bokk moom, day yàkkamti wax ji jeex, day mel ne bëgg koo xam, ndax jàpp na ne mën naa am bu ko xamee dara war ko ci. Boobu ma ngay réeree lu rëy ci moom, loo xam ne daani Yàlla mën na ko caa fekk, waaye yeneen musiba mën na ko caa dal. Sax na ci ne: "Taallamu min ansaabikum ma tasiloon bi arhamakum." Jàng leen ci seenu askan lu ngeen mën a jokke seeni mbokk. Mooy kenn ku ne warteef la ci nga xam ci say bokk ñoo xam ne bu ëllëgee bu jokk waree nga war koo def. Ndax boo ko xamut, lor yu bari mën naa nekk ci ñàkk xam gi. Lor yu bari mi ngi am sax nag, ñàkk xam mbokk. Am na ay bàkkaar yu rëy yu am ci xeet yi, ci nit ñi, ñu ngi koy toggoo te ñàkk xam seen mbokk moo leen ko teg. Kon nit war naa def yitte ci ñu di bokkam, mu jéem leen a xam, di leen toppatoo, kenn ku ne mu xam la mu seq ak moom. Am na ci ñoo xam ne farata la, ndax doonante xam nañ ne mbokk yi ci lislaam lu am la. Niñ ko gàttale ñun nii, jàpp rek ne ndey ak baay ak ko bokkal ndey, doonante weesu na loolu. Léeg-léeg nit doon koo xam ne bala ngaa xam lim bokk ak moom, da nga lim lu jege 10 maam, ndax ki gën a jege rek lañ topp. Nit dana faatu, bàyyiwul baay, bàyyiwul ndey, bàyyiwul doom, waaye ay maamaatam amoon nañ ñu góor, ñooñ ñoo ko war a doon. Jafe na lool ci àdduna ñu ne nit faatu na waaye bàyyiwul kenn ku ko war a doon. Ñàkk yittewoo ak mbokk moo tax duñ ko xam, waaye fekk na am nañu war a doon. Xool leen nag nit koo xam ne dafa bàyyi alal, am ku ko moom, te kenn joxu ko ko ndax xamuñ ko. Loolu lu mat a moytu la, te am na ci biir askan yoo xam ne nit suñuy mbokk, nit day faatu léeg-léeg ñu ne la moom daal bàyyiwul kenn ku ñu xam, fekk am na ñu alal joojee ñu ko war a doon. Kon xam ko am na solo ngir mën koo dundal, mën koo jokk. Xam ko baax na it, ndax xam nañ ci sëy am na ñoo xam ne dañuy tere ngiru mbokk ñu dencante. Su ak mbokk amut, ni ci ñu ko xamee léeg-léeg ay nit ñu bokk baay waaye sorente, lu mel ne nit takk soxna ci barab am fa doom, jóge fa dem feneen takk fa soxna am fa doom te waxu ko. Yàlla di dox ba ñooña daje ànd bëggante sëy te ndekete ñoo bokk. Loolu lu am la ci, xam nañ ko ci réew mi. Loolu ku ko def, bàyyil xel ne bàkkaar bu rëy am na ci boo xam ne yow mii sabab loolu am nga ci ay daan. Loolu jàpp naa ne bokk na ci am solo yi ñu war a mat a bàyyi xel ngir mën a dundal li lislaam santaane, xam Ñi araamante, ñi war a ànd dencante ak ñi warut a ànd, loolu xamu mbokk dana tax nga mën koo def. Ak it nag nit ñi di jaxasoo di ànd, am na ci nit ñoo xam ne sëñu ñoo jaxasoo, sëñu ñoo ànd, te boo xamul li nga bokk ak ñoom doo ko mën. Waaw, kon ñu xam ne xam li nga bokk ak sa mbokk, njariñam kenn xamul fu mu yem. Umpule ko dana tax doon lante war a am seen diggante, duñ ko def. Umpante ko dana tax ay nit ñoo xam ne yoon mayut leen ñu dencante, ñu dencante ndax ñàkk xam. Te boobu sëy bu baaxut la, lu mu yàgg-yàgg suñ ko xamee dañ ko war a dindi. Waaye ak mbokk it ci la kilifteef nekk. Xam nañ ne ci lislaam jigéen saa buñ koy mayee ngir muy sëy, kilifa ma koy maye, ci biir mbokkam lay doon. Boo xamee nag ne yow xamoo say mbokk, kan moo la war a maye doo ko xam. Te kilifteef googu ci lislaam, lislaam da ko yitteel. Ak leneen loo xam ne nag ñu bari ci nun bàyyiwuñ ko xel, li ñuy tudde diye. Nit bu faatee bakkan te teyu ko, nit bu faatee bakkan te teyu ko ci lislaam, daa am dee jum war a joxe, moom ak i bokkam. Ñi ëpp ci nit ñi nag kenn toppatoowu ci loolu. Misaal mu ndaw mooy léeg-léeg nit dawal otoom fiir ci nit. Loolu ci lislaam ku rey bakkan te teyu ko la, 100 giléem moo ci war, yoo xam ne yaak saw askan yéen a war a bokk joxe ko. Léegi nag askan woowu soo ko xamul, kan mooy joxe loolu? Te askan wi ñuy wax it, mbokk yi bàyyi nga xel, dañ lay wax ne la 1000 nit, ay góor ci askan wi ñoo war a daje cotiser fayal la. Kan ci ñun moo mën a xam 1000 nit ñu bokkal ci geño ñoo xam ne mën naa taxu fi xam leen? Te bu jëyee jooju amoon, ñooñu ñoo war a dajaloo génne seen alal, ñu diyal mbokk moomu ñu lor. Atteb lislaam la bu taxaw boo xam ne umpule nañ ko ba doxaluñ ko, waaye lu wér la, lu sax la. Te bu ñu xamut suñu mbokk duñ ko mën. Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu mas naa bind ci askanu Mbàkke loo xam ne lu mel noonu ko waraloon. Mu bind mbokk yépp xam niñ toll ngir ne bu dara xewetee nañ woo ñi ñépp ñu dajale dajale lañ am ngir joxe ko. Loolu atteb lislaam la. Te bu su Yàlla sàkk ñu dégg jëye ya koo xam ne lor na nit te teyu ko. Ñàkk xam lislaam wala ñàkk koo jëfandikoo mooy tax ñu wax rek maslaa daal di bàyyi, fekk alal waroon na ci joo xam ne mbokk yépp ñoo waroon daje joxe. Ci misaal tey, Yàlla tere, buñ ne woon tey ñi sëtoo ci Maam Bara Anta Mbaj, da nga am ñoo xam am ñu umpule, te ñépp lañu war a dajale. Buñ dajalee lim bi matut lim bi ñu wax, dañuy jàll jàll ca maam ja féete kaw Bara Anta ba ñuy am lim bi doy. Loolu atteb lislaam boo xam ne dañ ko sàggane nee na ko la, te umpule ak mbokk moo ko waral. Li ma waxoon sànq mooy ci lislaam it, fonk gum fonk mbokk tax na kenn wërta askanu feneen fu mu bokkul. Dafa xaraam, dafa xaraam askanu fa bokkul. Te bokk na ci li koy tax a def umpule saw askan, mën naa tax nit yéeg fu mu bokkul. Ci loolu it danañ bàyyiloo xel mbokk yi, xam nañ aada joo xam ne aaday tubaab la. Ñun ñu ngi koy dund ci suñu réew te bàyyiwuñ ko xel. Mooy nit jigéen bu amee borom kër ci tubaab ya, day bàyyi santu baayam dem sant sant borom këram. Ñoom dañuy wax ne njaboot, maanaam nit ak soxnaam benn famille lañ, wenn sant fa war a am. Loolu ñu ngi koy gis, koo xam ne saa bu amee borom kër rek ñu lay wax madame, madame Ndaw, madame Sall, madame nangam yooyu. Te fekk lislaam day tere nga jël nit jël askanu jàmbur. Daa war a des, daa war a des di sant lim do sant. Xool leen yonent bi alayhi salaam, Safiyatu soxnaam, baayam ab yahud la woon, Xuyay. Doon gim doon yahud, bi ko yonent bi jëlee mu tuub, teewut Safiyatu bintu Xuyay lañ koy wooyee. Kenn waxut ne turu baayam buñ ko tuddati ci kër gi, daa des di askanu ci baayam, doonte bi yahud la. Loolu day wane ne askan moom ak nu mën a demee, kenn waru koo génn di askano feneen. Loolu nag li tax nit mën koo sàmm mooy da koy xam. Yonent bi alayhi salaam noonu na képp ku woote woo ab baay ci lislaam bu dul baayam, te xam ne kooku du baayam, àjjana xaraam na ci moom. Man iddaa aban fil islam gayra abihi Yaalamu annahu gayru abi fal jannatu alayhi xaraam. Loolu mbokk yi lu ma tax xam la. Képp ku ne diwa ma jur te fekk kooku jurul te xam nga ne juru la, yonent nee na àjjana xaraam na ci yow. Waaye waxoon na ne jëpp jigéen ju tàbbal ci biir aw nit ku ca bokkut, sequtu Yàlla dara, te bu ëllëgee Yàlla du ko tàbbal aljanna. Doom nga am ko ne diwa ko jur te fekk diw juru ko, yonent bi nee na ku def loolu sequ Yàlla dara, te bu ëllëgee dana tàbbal sawara, du la tàbbal aljanna. Waxit ne góor gu weddi doomam, am doom ne juruma ko te fekk yaa ko jur, nee na bu yomal xiyaamee sunu borom du la xool bëtu yërmande mukk, te dana la gàcceel bu ñëpp tewee. Loolu lépp ngir bëgg nit ñi xam xàq ji ak mbokk am ak di ko sàmm. Bëgg nit ñi xam xàq ji ak mbokk am ak di ko sàmm. Kon loolu day jox yitte kenn ku ne ña nga bokkal nga war leen a xam, xam na nga demee ak ñoom, ndax mooy tax nga mën koo jokk, mën koo sàmm. Waaw. Bu ko defee nag, ginnaaw bu xam jàllee, bu xam jàllee ak mbokk, kon xàq yi mu am ba ca jiitu mooy xam. Ginnaaw xam, li ci tege mooy jokk nag. Jokk mooy de, mag ñi dañ koy tënk ci ñaar. Lépp loo mën a àggale ci sa mbokk ci aw yiw, nga fexe ba mu àgg ci ñoom. Waaye lépp loo leen mën a fanqal ci safaan, nga fanqal leen ko. Gudd gàtt, loolu mooy jokk mbokk. Say mbokk daal, lépp lu mën a bàyyikoo ci yow ci lu baax jëm ci ñoom, na nga ko def. Kon dee leen seeti, dee leen nemmiku, deel jokkoo ak ñoom. Loo xew waxal leen ko, luñ xewle teew ca, loo am ci ndimbal wala njariñ loo dikkal nga bokk ak ñoom. Waaye fexeel ba it bu ab safaan bàyyikoo ci yow jëm ci ñoom. Bu leen fekk ñu leen néewal doole nga seetaan leen. Bul am loo leen mën a dimbale nga xañ leen ko. Bul yàq seenu der, bul wax ñoom lu ñaaw, bul fakk bokk koo bokk ak ñoom, bu leen maas kaw. Loolu ku ko def day jàpp ne dund nga sa mbokk ci anam gi ko lislaam santaane. Waaye ak mbokk nanguwut, nanguwut sàggane, nanguwut, te bokk na ci sàggane man leen a dimbale te dimbale woo leen. Bokk na ci sàggane man leen a taxawu taxawoo leen, wala man leen a fanqal aw ay te fanqaloo leen ko. Loolu lépp xeetu sàggane mbokk la. Te boo ko defee, Yonent alayhi salaam waxoon na ne bàkkaar yi amu ci bàkkaar boo xam ne yeyoo na Yàlla daal di mbugal borom léegi ci àdduna ak lam koy dencal ci àllaaxira ci safaan, bàkkaar bu ci mel ne dogu mbokk amu ci. Loolu mbokk yi, ñun ñëpp war nañ koo xam, war koo sóoraale ci sunu dund, war koo bàyyi xel te di ànd ci loolu. Waaye nag li koy waral ñaare, liy tax ak mbokk de su ko mën a jokk, te foofu laay tëje samay kàddu, loolu jar nañu bàyyi ko xel. Ñaare, bu nit ñi xamee loolu rek te moytu ko rek, mbokk dana dund. Liy tax nit ñaare du mën a jokk mbokkam bokk na ci umpule mbokkam. Loo xamut mënoo koo dundal. Nit lu mu xamut mënu koo dundal. Su fekkee ne xam nga ne ñii sa xamuloo loo bokk ak ñoom, mën nga leen romb guddeeg bëccëg te doo jëm ci ñoom dara. Kon it farata la ci nit mu xami bokkam. Ab julit wërta maskawu mbokkam, wërta toog ñu ne ko kii sa mbokk rek mu ne ah ndeke, du jéem a xam lu ngeen bokk. Ñaare ñi koy def mooy bañ a sàmmoonteeg la leen war. Te nag bu jàmm dee am, nit mën naa fakki mbokkam, mën na leen fàtte, waaye bu safaan amee rek nga soxla leen. Saa bu safaan amee nit soxlay mbokkam, ndax doomu aadama dana toll tolluwaay yoo xam ne la muy def du ko mën defal boppam. Ñi gën ci ñu la ko mën a defal nag mooy say mbokk, ndax Yàllaay tax dana la suturaal, dana la taxaw. Ku dul sa mbokk nag, Yàlla mën naa bañ a tax su boobaa, bu ëllëgee mu weer la foo xam ne bëggoon nga ñu suturaal la. Kon réere ak mbokk dana tax kenn du ko mën a jokk. Gëm Yàlla gu dëgërut dana tax deesu mën a jokk mbokk. Am na ci nit ñoo xam ne seenu gëm Yàlla moo woyof, ndax bu gëm Yàlla dëgëree, da ngay xam ne mbokk ci ndénkaane Yàlla yi la. Yàlla mi la ko dox moo la ko sàmmloo. Bu ñu jagee, santal Yàlla, ndax ñaar rek mën a am mbokk: nga tane leen baa ñu tane la. Boo leen tanee, santal Yàlla ci tane gi nga leen tane. Sant Yàlla gi mooy nga wan leen li nga leen tane.
Ci jàppale leen, taxawu leen. Buñ la tanee, santal Yàlla bi la Yàlla bindee wutu la ay mbokk yoo xam ne ñoo la tane, nga mën a dem ci ñoom jàppale la. Ñaar rek mën a am mbokk moom, faaw ñu tane la maa nga tane leen. Lu mu ci mën a nekk, jaam bi daa war a sant Yàlla ndax xéewal la. Rëy dana tax kenn du jokk mbokk. Am na nit ñoo xam ne seen jafe-jafe rëy la. Romb kenn jaar jàddu nuyu ko, da ngay jàpp ne boo ko defee sa daraja wàññi ak rëy. Te rëy nag, mbokk yi, lu ma ta moytu la. Iblis lu ko dal rëy ko ko teg. Ne jaamu ko ci Yàlla bu mag la woon, rëy moo ko alal. Loolu jar na moytu baax a baax. Naka noonu nay, am na ci ñoo xam ne la tax mënuñu jokk seen mbokk, seen àll lañ bëgg a sàmm. Saa boo leen nuyoo dana la ñàkk yitte. Ndax lan? Ndax buñ la mayee yitte dara war la ci ñoom. Loolu am na ci nit ñoo xam ne loolu nañ xam ne ayib la, ak nay jikko ju suufe la joo xam ne Yàlla gërëmu ko. Bokk na ci liy tax ak mbokk du dund yi nag, léeg-léeg luy xew suñu mbir, nit day faatu ba ñuy miraas, sàmmonte wu ñu ak lislaam, jëfandikoo aada, mbokk yi meroo, ñu doxe ci seen mbokk tas. Bari na ñoo xam ne ba seen waajur faatoo ñu miraas, ci lañ xajoo, ci lañ xuloo, kenn ku ne bay boppam fenn. Te buñ ko jaarale woon ni Yàlla bëggee, mbokk ga dana fa des di dund. Loolu daa mat a moytu, ndax am na ñoo xam ne bu gëmee ne alali baayam wala alali yaayam ci nga tëdd joxoo ko ko, dootu la def xarit, am noonu la la jàpp di la moytu. Kon bokk.